Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, tey nekk suñ juróom-benneeli waxtaan ci dundu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak leeram gu tedd gu sell googu nga xam ne moom mag lu dul Yàlla, jiitu fi tamit lu dul Yàlla. Tabaarakallaahu, leer googa boo ko toppee suñu mag ñépp jël seen xalimba les ko di tagg leer ga, di tagg tamit mayu rëy yi nga xam ne leer ga làmboo na ko. Tabaarakallaahu, ci ay may ak ay ngëneel yu rëy yi mu jagoo. Jagoo ko moom te dara jagoohut ko lu dul moom. Koo ca dem rek ca mag ña, ma nga lay tuddal leer ga. Tabaarakallaahu, leer ga la maam Xalifa Ñas góor ak Yàlla ga di junji ne leer googa Yàlla nga ko dénkoon suñu maam Aadama. Bam ca bàyyeekoo mu dénk ko Siisa, ca lay jaar jëm ca Mahlaayin, jëm ba ca Axnuux, dem ba ca Mutawasilq. Leer gay jaar ba ca Noox, leer ga di jaar di dem di ñëw ba xegg ci Ibrahima. Koo ca dem nag ba leer ga nekkee ci moom rek dafa am jeexital gu mu wane goo xam ne la ca feeñ nekkul ci keneen. Su ko defee nag leer googa continuer di dem di jaar fa ko Yàlla jaarale ba yegsi ci Abdallahi mu tedd mu sell mooma. Waaye noonu lay ñëwaatee ba ci sayyidatuna Aminatu, noonu lay ñëwaatee ba ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama mi joxe woon leer gi. Boo ko doon mën a tënkale ci jamono ni nga ko mën a déggee, mooy ne leer gi daal dafa mel ni xaqiqatul muhammadiya booba mooy dugubu jiwu. Jiwu la de, jiwu dañ koy ji, waaye jiwu kenn du ko baxal, kenn du ko saaf, jiwu kenn du ko jaay, jiwu kenn du ko leble, jiwu kenn du ko maye. Yile yépp ku ko def sa jiwu rek, boo demee ba nit ña Dajale lañ jëlee woon ci seen jiwu wa rekk nga réccu. Kon xaqiqatul muhammadiya jiwu la, jiwu la woo xam ne Yàlla nga ko njëkk a ji ci toolab aadama bii, muy jaar commencé di meññi, jaar ca Siisa, ca Idrisa, ca yonent Yàlla Noox, ca Ibrahim. Su ko defee nag loola lépp mooy jiwu wi nga jëloon ji ko ci sa suuf si mu nekkoon dugub. Jaaruwaay yooya mu jaaroon yëpp mooy gattax ba. Waaye nag ba nga ko defee muy benn jiwu mu mënoon benn, ba mu demee ba résultat ba ñëwaat mu joxe aw gub woo xam ne maanaam dafay mel ni ni ko Yàlla waxee ci alquran rek: masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Noonu lay mujj maanaam di mel. Kon mooy jiwu wañ jiwoon ki suñ maam Aadama, mu jaar ca gattax ba di jaar di dem ca fam jaar ca maam ya yu góor yaag yu jigéen ya, ba jëmmu jiwu woowu bam feeñagut bu manoon benn, bam demee ba feeñ nag mat na 700 ci lam manoon démb. Su ko defee nag kon Yàlla moomu moo def loolu, jaare la ko ca ci aadama lañ ko njëkk a dénk. Maam Xalifa ne ko bika awsaa, bika ci yow dong awsaa la dénkoon min qablu ci njëkk aadama, aadama siisan siisa, yow la aadama dénkoon siisa, tuxtaaru di tànneleef nisaawu ay yaay lakka ñaal la, kay tatiiba ngir na teey nisaawu ay yaay lakka ñaal la te naasoo la ci naxu. Ñoom ñaar ñëpp dañuy xëccoo nisaawu. Nisaawu tuxtaaru da koy xëccoo bëgg ko def naayi bu faay, tatiiba di ko xëccoo bëgg ko def faay, kooko ca jox rek nëbbal moromam ma lam soxla. Moo tax mu ne ko tuxtaaru kay tatiiba nisaawu, ay tuxtaaru nisaawu kay tatiiba nisaawu. Su ko defee nag Adama 40 doom la am yum soqee ko ci 20 biir. 20 biir yooyu soxnaam si ëmbal ko ko Sayyidatuna Hawa, ñaar séex lañ daan doon par ñaar, góor jigéen góor jigéen góor jigéen ba muy 20 ëmb. Su ko defee nag ñaar ñooñu bokk benn ëmb ci góor ak jigéen duñ mën a dencante, dañuy xaraam ñi dencante, waaye dañ leen di sélectionné. Ëmbëb ren bii ka cay góor moom la ñuy boole jigéen ab ëmbëb déwén ba, ka nekkoon jigéen fi la ñuy boole ko góor gële. Yàlla dogal 20 ëmb yi benn ëmb la ci am muy kenn, kooku mooy siisa. Ñaara tax na Kaabil ak Haabil, Kaabil rey na Haabil, kon ñaari jigéen nañ fi ak genn góor. Ñaareel bi tamit siisa mile moo war a xenu leer ak Sayyiduna Muhammad, leer ak yonantu bi duhut kuy box boxloo ca biiru yaayam, ndax lu ko fa fekk mu xatal ko, te Yàlla bëggut a xatal kenn ci lore, mu def ko muy kenn. Moo tax foofu kenn la, waaye gis nga Yàlla kenn xamu ko. Li la koy xamal, xoolal Abdallahi mii di bàyyi yonantu bi, séex la, moom ak génn jigéen gu ñu tuddee Arwa, ñoom ñaar ñoo nekk séex ci benn ëmb bu ñuy tuddee jigéen bu ñuy tuddee Sayyidatuna Fatimatu. Kon bàyyi yonantu bi séex la, waaye première maami yonantu bi di siisa kenn la. Soo ko bëggee dëppale nag da ngaa bëgg a wax ne rek ne yonantu bi la Yàlla jagleel lépp luy lu tumuranke rek la ko yàllay defal. Ndax jamono ji aadama di am doom ñàkk séex moo tumuranke woon, waaye séex du wutoon tumuranke. Moo tax Yàlla defal ko tumuranke ci ñàkk séex ci siisa miñ dénk leer ga. Jamonoy Abdullahi séex mooy li tumuranke, waaye ñàkk séex du wut lu tumuranke. Foofa nag séex ma tumuranke mu defal ko baayam, mu nekk di séexandoor ci génn jigéen. Kon jamono ju ne la gën a tumuranke rek la Yàlla defal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mu defal ko ko nag leer ga bàyyee ko ci Adama, waxoon naa la ko.
Ba ko Yàlla njëkk a dénk ci ndiggam la ne fu mu toog rek malaaka yi wër ko. Moom tamit mu ne da caa bëgg a bànneexu nag, na ca malaaka yi di bànneexoo la ca bëgg a bànneexoo. Ci la ko Yàlla toxalal leer ga indi ko ci baaraamab nday bi, ñii ne indi ko ci baaraamab taaya bi, mu koy xool di ca bànneexu, malaaka ya continuer di ko xool di ca bànneexu. Bi Aadama demee ba mission xam bëgg a jeex, tabaarakallaahu, mu war a wuyu ji boromam, ci la dagale doomam yi, yëg ne sama doom yi ñi fi nekk ñépp Siisa laa ci ëpp yaakaar, moo ci gën a sell, moo ci gën a jub, moo ci gën a ragal Yàlla, moo ci gën a maandu. Sa dénkaane nag sa dëgg-dëgg koo hóolu mayee koo yéene. Su ko defee mu ne kon nag dénkaane bii daal sama doom ji di Aadama di Siisa moom laa ci hóolu. Gannaaw bi ma Yàlla waxee ci alquran ne man Yàlla def naa la ngay xalifa ci kaw suuf. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Man nag tey ki may def muy sama xalifa mooy Siisa. Su ko defee nag jël na leer ga dénk ko Siisa, dànkaafu ko nag ne ko bul ko jox lu dul jigéen gu laab gu teey gu sell, bu ko jox ku dul kooka dee. Leer gaa ngi nii ci yow la jëm si, bu yàqoo ci yow rek musiba dal ci sa kaw goo xam ne dootoo ko mën a réparer ba péncam Yàlla. Mu nangu loola nag moom tamit jël ndénkaane ba xenu ko xenu bu rafet, bañoon li daloon magam ya dal ko. Tabaarakallaahu, looloo tax mu ko koy dénk. Li daloon Xaabil mi jëmoon di rey Haabil, fekk Aadama nga demoon ndeysaanam aji Makka, ba muy ñëw gis jaww ji soppeeku, ngelaw li bëri, poussière bi yëkkati ko, mu gis garab yi commencé seen xobi garab yay ruus, mu gis caf nga garab yu bëri soppeeku. Njëkk loola garab yëpp dafa safoon suukar, xobi garab mosta ruus, poussière mosta yëkkatiku bay fatt nit. Aadama ne haa, am na lu xew de. Da ko wax ci làng wam doon wax, déggoon na arab, déggoon na junney làng. Wax ja nag benn saayir ñëw way ko, waaye Aadama du wutoon waykat. Ba Aadama ne jamono jaww gi soppeeku na, waaye kaw suuf de pënd na, mbooleem couleur yi soppeeku nañ ak caf nga yi, lan moo xew? Daa di nag lam waxoon mooy wax ji: tagayaratil bilaadu wa man alayha fa wajhul ardi muxbarun qabiix. Ba mu waxee loolu ne tagayara kullu zi taamin wa lawnin wa qalla basaasatul wajhil maliix. Ci lañ ko tontu na ne ko aba haabila qad qutila jamian wa saara alxayu kal mayti dabiix wa jaa bi sarrin wa jaa bi sarratin qad kaana minha ala xawfin fa jaa minha yusiix. Adama xam ne daal ñu ne ko daal Qaabil de ak Haabil rayante nañ, looloo waral tey jaww ji soppeeku, poussière bi yëkkatiku, mbooleem xeeti gàncax yi seen caf nga soppandiku, xobi garab ya commencé ruus. Boo demee ci ahlu taarix ak siyar dañuy wax ne Aadama woyut way wi, ba mu ko gisee rek dafa wax wax jooja. Su ko defee ni benn waykat moo way wax, su ko defee loolu la Ibnu Jarir gëm, Ibnu Xumaydi tamit loolu la gëm. Waaye Aadama moom ak yonantu beeg yonantu yépp ñoo moom wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu, amul ci yonantu Yàlla yi ku ci nekk di shaa'ir, amul ci woon. Ñu xamal ko nag ne ko Qaabil ak Haabil rayante de, lii rek moo ko waral. Su ko defee kon nag ya Aadamay dénk Siisa ngir bañ li dal ñii di ay magam dal ko.
Ñi yàq suuf bañ di bëgg a yàq leer gi. Waaye Siisa doom ju baax la, ku sell la, ku tedd la. Tabaarakallaahu jël na dénkaane ba naka ko baayam Aadama dénkee woon daal, dara yàquwut ca, lépp rafetal na ko ba ni mu xëy jébbale leer ga. Su ko defee waaye dara yàquwut ci moom. Loolu boroom xam-xami siira yépp d'accord nañ ci, tagg nañ Siisa. Su ko defee nag Maam Alaaji Maalik nga koy tagg, mu ne Siisa moomu mooy ki nga xam ne mooy wasiyal asli, moom Siisa muntaqilan nag min xiiratil karamin lil xiiratil karami. Su ko defee kon nag may gu rëy googu la ko Yàlla defal moom Siisa di doomu suñu maam Aadama, gannaaw bi leer gi toxaloo ci Aadama ci moom la ñëw. Moo tax mu ne lillahi nuurun yakunu llahu mudiahu abal wara taahiran fi taahiri siyami wa kaana siisu wasiyal asli muntaqilan min xiiratin karamin lil xiiratin karami hatta intaha bi sumuusi nuuri muftaqiran li qaadatil urbi sihral jillati nuzumi. Kon nag Siisa ngoog leer gi ñëw na ci moom. Kon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi leer gi bàyyee ko ci ku tedd kooku di Adama, ca Siisa la dem. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Xasaa'isul Kubra, mu ne bi mu bàyyee ko ci Siisa mi ngi bàyyi ngi jëm ca Malayin. Ci lay door a ñëw nag ci Idrissa. Ci la Idrissa jëlee mayam gu rëy googa amee ci wa rafaxnaahu makaanan aliyan. Yàlla dogal mooy ki njëkk a bind ci xalima, am ca lam ca am, Yàlla defal ko ca ruy lu rëy tamit lam ko ca defal, ba tax tabaarakallaahu mu jagoo ko muy ngëneel yoo xam ne nii yu rëy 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 la. Kon nag Siisa ngoog ak la ca xaju, leer ga ñëw tabaarakallaahu ba ci Idrissa, ca lay toxulu ñëw ba ci yonentu Yàlla Noox. Looloo waraloon Noox mën a dugg ca gaal ga te fekk na labut. Loolu lay toxulu di ñëw ba ci Sayyiduna Ibrahim. Looloo waraloon bañ ko dugalee ca safara wa lakkut. Noonu lay leer gi départ di toxalu ba ci Sayyiduna Muusa. Looloo waraloon tabaarakallaahu ba ko Firawna dàqee mu xuus ndox ma suraxut. Noonu lay toxaloo ba ci Sayyiduna Isa. Moo tax ba ko nit ña fexelee bëgg koo rey, Yàlla ne wa maa qataluuhu wa maa salabuhu walakin subbiha lahum bal rafa'ahu laahu ilayhi rek moo cay tegu. Moo tax maanaam mujj mucc. Noonu lay continuer di ñëw ba ci Abdallahi, ba ci Abdul Muttalib. Looloo waraloon ba Abraha defee pexeem ya, jàpp lu man 200 gëléemam, mu ñëw laaj ko ko, te danaa ci yegg si. Mu ne ko yow yaa ñàkk fulla, bi ma la gisee réew nga samay bët, waaye bi nga àddoo rek da ngaa tuuti samay bët. Ma foogoo ne kaaba gi ngay ñëw di ko protéger. Mu ne ko nit du protéger lu mu moomut, kaaba gi ki ko moom dana ko protéger. Man sama gëléem yi laa bëgg nga jox ma. Mu ne ko jël ko sa dem. Su ko defee tamit looloo waral loola. Lu ko defee leer gi jaar gi mu jaar fii yëpp, moom nga dégg bàyyi tëxam ba Abbas di ko way. Xaakim ak Tabaraani yu solo nañ ko. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee, Abbas a ko tiim di ko way, ne ko dama laa bëgg a tagg. Yonent bi ne ko waxal lu la neex.
Dafa ne ko mu ne ko inni uridu an am, dama laa bëgg a tagg. Mu ne ko kon nag xul, waaye nag laa yu fadd fit laahu faaka, Yàlla bu la gémmañ jàpp, waaye waxal loo bëgg a wax. Ci lay wax ne ko min qabliha tibta fi zilaali wa fii mustawdain xaytu yaxsifu waraqu summa habatal bilaada laa basarun anta wala mudgatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu safina waqat uljima nasran wa ahlahu algaraqu tanqulu min salibin ila rahamin ila ruxumin ida mada alamun bada tabaqu. Waaye tamit warata naaran li xalilin mustatiran fi sulbihi anta kayfa yaxtariqu xata xtawa baytuka almuhayminu min xandaqin aliyaa taxtaha nutuqu wa anta lama wulidta ashraqatil ardu wa daat bi nuurikal ufuqu fa naxnu fi daaka diyaai wa fi nuuri wa subuli rasaadi taxtariqu. Lii moom kenn mosu ko wax yonantu bi. Abbaas a koy wax ne ko yaay ki nga xam ne dangaa teeyoon njëkk ngay feeñ, sa xaqiqatul muhammadi bi ci teey la sosu, baxee ko ci ku teey, nga nekk nag ku ñu dénk, mu jël xaqiqa ba dénk ko, muy toxalu di toxalu ba nga wàcc ci suuf si, ba nga wàccee ñu xamuñ duhoo mbindéef, duhoo mudduxa, duhoo alaq, waaye yaa doon lut fatu bi waroon ca gaal ga ca yonantu Yàlla noox, ñu ñam ña lab nga sowewu, ngay toxalu ci ay ndigg di jëm ci ay ruxum. Saa yoo xamee ne ab alam feeñ na rek nga feeñ nekk maanaam tabaxu ba. Mu ne ko yaay kii rotoon ca safaraaw Ibrahima wa nëbbu ca ndiggam la moo taxoon lakkut. Lii la continuer di ko ko wax, di ko ko wax. Tabaarakallaahu ci taggin yu rëy yu rafet yii le di wane leer gi ak fi mu jaar ca ñooña, fi mu jaar tamit ci liggéey bu rëy bile. Ku mu jaar ci yow rek am nga jeexital. Xoolal ba mu ci Abdullahi moo tax ba ko soxna yay sàkku, mu ne amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xillu laa xilla fastabiinuhu fa kayfa lil amru lazi tabginahu yaxmil karimu irdahu wa diinahu. Wax ju rëy jooju la Abdullahi wax ne ko lu Yàlla xaraamal dee ma ko gënal, lu dagan xawma ci frontière. Li ngay bëgg a sàkku man ta xam ku tedd dafa war a xer, dafa war a protéger diineem, dafa war a protéger tamit deram. Mu wax ko wax ju rëy jooju. Su ko defee kon nag leer gaa nga noona di def maninam ba xegg ci Abdallahi mile. Ba Abdallahi mii nag dafa am ay maam yu ko meññi. Abdallahi soo ko jëlee Abdul Muttalib mooy baayam. Abdul Muttalib Hashim a ko jur, moom la ñuy dàkkantalee Hashimul juudi. Hashim Abdu Manaaf a ko jur, Abdu Manaaf Xusay moo ko jur, Xusay Kilaab a ko jur, Kilaab Murata, Murata Kaab a ko jur, Kaab Lu'ay, Lu'ay Xaalib moo ko jur, Xaalib Fihru, Fihru Maalik a ko jur, Maalik Nadir, Nadir man ko Nadiru Hamra, Nadir Kinaanata, Kinaanata Xusaymatu, Xusaymatu Mudrikatu, Mudrikatu Iliyaas, Iliyaas nag Mudar moo ko jur, moom la Mudarul Hamra, Mudar Nisaar a ko jur, Nisaar Maat, Maat nag Adnaan a ko jur. Adnaan nag lañ dégg yonantu bu daan lim ba xegsi ci noppi, ba dafa daan wax ne bu leen ma yëkkati lu kawe Adnaan. Kuy limati ba xegsi ci Adnaan rek noppi. Kon soo bëggee maandu bañ kenn weddi la, booy lim maami yonantu bi ba xegsi ci Adnaan rek noppi. Adit nisaaran maadan man yu jaawi saad naanan fa taksibuhu qad jaa min al alami.
Wax jooju mooy li wér. Maamam yi ma limal la yépp nag, daanaka kenn ku ci nekk tur wiñ la jox du wut sa turu original. Boo ma toppee ma farañ fànceel la maam yooyu maam Xalifa di wax ne wa juddoodun zawaibun fil baraya kullu badrin bihil ana mustidaau anta taahal aminu anta safiul xalqi lamma lam tasfa'i sufaau. Dem na ca ba ne ko aa yow yonantu boobu may tagg, safiul xalqi lamma lam tasfa'i sufaau, yaay najlu Abdillahi. Su ko defee Abdullahi moomu Abdul Muttalib jur ko muy dem, Hashim jur ko. Dama lay wax nag ñooña seen tur ya nga xam ne kenn ku ci nekk nañ ko tuddee du tur dëgg-dëggalam la. Turu dëgg-dëggal Abdullahi moom noonu la tudd. Abdullahi mii jur ko ku gàtt fan la, 25 at la dudd, mooy bàyyi yonent bi. Moo tax yàgg fi xamut solo, li xam solo piir mooy yàggee fi. Xam ngeen ne Abdoulaye yàggu fi de, waaye yàggee na fi de. Moo tax booy seet ci histoire ñi gën a marqué seen dund ci histoire, boo leen xoolee gudduñu fan. Sayyidatuna Maryama mii ngeen nit ñi wax 30 at la dund, mi yaayu Isa, xoolal ni mu gàttee fan. Nga gis tamit Abdoulaye mi meññ Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyam bu rëy bi mu fi def lépp 25 at tabaarakallaahu moom la dund. Yàggut fi de, waaye yàggee na fi ba péncam yàlla lu mu fi liggéey histoire dootu ko fàtteeti. Muy moom Abdallahi mu tedd mi tabaarakallaahu di bàyyi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne bi yonantu bi amee 2 weer ci biiru yaayam ci la Abdallahi mu tedd mi di bàyyi yonantu bi ci la wuyu ji boromam. Su ko defee ba muy wuyu ji boromam fan wa guddut, waaye tabaarakallaahu lim fi def ba péncam yàlla nit dootul ko fàtteeti. Su ko defee 25 at la fi xam, waaye nag histoire dootul fàtteeti dund bu rëy bi nga xamee ne nii def na ko fi moom Abdallahi. Mu donn moom Abdallahi mi ne turam dëgg moom tamit Abdallahi rek la, mooy jaamab yàlla bi. Moom nag mooy ki gën a tuuti ci doomi Abdul Muttalib yi. Abdul Muttalib góor gu njaboot la, waaye Abdallahi moom mooy doomam ji gën a tuuti ca doomam ya. Kon Abdallahi mi jur yonantu bi xam na ay doomi baay, am ay doomu ndey, waaye moom yonantu bi moom bàjjo la, moom rekk la baayam xam. Moom yonantu bu tedd bi tamit moom rekk la 25 at la xam, wuyu ji boromam. Mi ngi gaañoo ci place bu ñu tuddee Abwa, dafa tukki woon, feebar daane ko fa, mu mujj génn fa àdduna ca Madinatul Munawwara la. Ñi denc ko ci kër Taabixatu ca Madina. Ndeke Madina gii ñi denc ko, doomam ji mu bàyyi 2 weer ci biiru yaayam dana juddu màgg war a gàddaay ci Madina ba xilif Madina ak Makka ba xilif àdduna bi, war a fekk ci baayam fii ci dëkk bi ñu suul ko fi. Nga xam ne yàlla kenn du moom. Kër Taabixatu lañ ko denc. Boo demee Madina mën a neex la sob, danañ la woñ fan denc baayam. Moom nag Ba muy génn àdduna bàyyi doomam jile ci biiru yaayam, bàyyee na ko jaasi. Yonent bi donn na benn jaasi ci baayam. Baayam jàmbaar la woon, jàmbaar yi fàkk tëdd. Donn na ci baayam benn jéebéer bu jigéen. Buñ ne jéebéer rek muy jaariyatu ku jigéen la. Waaye am na kum donn koo xam ne góor la, muy suquraan, ci baayam la ko donnoo. Ba ñuy suul yonent bi bokkoon na ki ñu doon defar pax ma. Doon na ci baayam gétt ak gàtt. Baayam jarga la woon, yore woon tabaarakallaahu ay gëléem, yore woon ay xar ak i bëy. Xar ak bëy nag gétt la ci doon moom yonent bi. Waaye nag gëléem moom juróomi gëléem la ci doon, juróomi gëléem la doon ci baayam. Bàyyi doon na dara ci xaalis, ci wàllu xaalis, waaye somba nim toll boroom xam-xam yi waxuñ ko, dañ ne dara ci xaalis rek la doon ci baayam. Kon lii la doon, waaye doon na génn kër. Su ko defee tamit ci baayam. Moo tax Aminatu maanaam Abdullahi mile ak génn àddunaam gaag fam génnee àddunaak ñaata xat la xam ak lépp, maam Xalifa mi ngi ñu koy portaleel ci benn téere bu màgg boo xam ne laamiya la, laamiya la, baxru ba baxru basiit la. Su ko defee mu tuddee ko Naylul Maraam. Téere la boo xam ne baayam Alaaji Abdoulaye Niass gàmmu na ci 10 at di gàmmoo ci xam-xamu doomam maam Khalifa Niass. Booba fekk njëkk loola li bu sëyru yi way la daan baayam di nettali. Bi maam Khalifa taalifee téere bi baam Alaaji Abdoulaye Niass ne kuy wàlliyaan sa kër a tëggut, sama doom ji li mu wax moo gën a foor li bu sëyru yi wax yonantu bi. Li des ci sama dund lépp xam-xamam laay gàmmoo. Waykat ya di way ca diggante rakk ya, ca diggante taalibe ya, maam Alaaji di firi. Lii maam Alaaji def na ko 10 at. Xatam mu mujj bi nag ci la maam Khalifa door a taalif hamsiya bu hamsiyam bu siiw ba ñu tudde Mir'atu Safa. Su ko defee nag benn at la ci baayam gàmmu. At mooma sax bañ koy way, maam Alaaji mu ne sama néeg dafa leer naññ, yonentu bi feeñu ma ca, xamal ma ne sa doom ji di maam Khalifa bég naa ci moom, bég naa ci tagg yi ma tagg, rawatina téereem bi, rawatina nag fi muy tuddee sama bind bi ak sama jikko ji moo ma ci gën a neex. Kon téere boobu nag di téere bu mu njëkk a taalif ci jamonoy baayam, baayam gàmmu ci lay maam Khalifa di wax génn ak Abdullahi ne qada walil xamli fil abwaa'i fi safarin shahraani waliduhu aw daari axwaali min baxdi xamsin tali ishrina min xijajin madat li umri axi isin wa ifdaali wa kaana madfunuhu fi daari taabiatin min almadinati zaati almansibi alaali wa kaana matrukuhu sayfan wa jaariyatan wa qit'atan ganaman ma xamsi ajmaali wal baadu min waraqin aydan yudaafu lida wa minhu suqraanu aydan duuna iskaali wa najluhu saalihun daarun li aminatin fi shaabi qad xaasaha min jumlatil maali. Kon lii la donnoo ci baayam gannaaw bi baayam huyu jee boromam 25 atam. Booba moom la Abdullahi mi jur yonantu bi am xuyu ji boromam, bàyyil toll nii ci alal, bàyyee ko doomam ji nga xam ne moom rekk la xam. Ba muy dem doom jàng ci biiru yaayam ba am ca biiri weer wa 2 weer. Abdullahi moomu nag Abdul Muttalib du turam, waaye turam dëgg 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 mooy Shaybatul Hamdi, ndax moom baayam di Hashim Yàlla da ko dogaloon mu takk soxna. Ba mu takkee soxna moom Hashim, Yàlla dogal soxna sa dem ba ëmb, mu yëg ne dafay ñibbi te noonu dafay wuy ji boromam. Mu digal ne su juddoo na ngeen ko tuddee Shaybatul Hamdi, ndax bijaaw bi bopp bi dafay bijaaw, digg bopp bi dafay weex tal. Te Abdul Muttalib digg bopp bi dafa weexoon tal, dafa ko juddoo xaale, moo tax ñu koy tuddee Shaybatul Hamdi. Tur la woo xam ne baayam moo ko bàttali ne nañ ko tuddee avant muy génn àdduna. Moo tax ba mu génnee àdduna bopp ba weex tal, digg bopp ba, ñu ne ko sa baay day wax na dëgg ba la tuddee Shaybatul Hamdi.
Waaye Abdul Muttalib gile nag ñi ko koy wax dañoo demoon tabaarakallaahu, Muttalib doomu baayam la, mu dem di ko jëli. Biñ koy jëli nag moom Hashim, jëli giñ doon jëli Abdul Muttalib, Muttalib kon gaayee dàqante moom ak la ca xew ca histoire ba, xeex ba ak nam rafetee woon taaru, mu bañ nit ñi soxoree ko ko, mu ne leen jaamam Muttalib la. Far ñuy tudd nag Muttalib moom a ngi doon jëli, moom mii di ko doon ko jëli Saybatu, tudd gim ko baasal ne Abdul Muttalib, ñu ne far ñu ne Abdul Muttalib far tuddee ko loola. Déedéet, Muttalib la demoon di jëli moom Abdul Muttalib mii Saybatul Hamdi. Tudd googu nga mu tudd ne sama jaam la nag, ngir bañ ñu soxoree ko ko, far moom ñi foo ne moom moo ma doon jëli kooka mooy far tudd Abdul Muttalib. Déedéet, waaye turam dëgg daal Saybatul Hamdi la, moom dafa doon jëli Muttalib rek. Mu loolu kon mooy wax ja. Hashim tamit dëgg dëgg turam mooy Omar, waaye fa baaxoo woon tabe di lakk yàpp di ko jox nit ñi, fekk nit ñaa ngi ci beekoor. Moom nga dégg saa'ir ba ne Omarul ula hasama sarida li qawmihi wa rijaalu makkata musnatuuna hijaafu. Waaye loolu mooy turam, mooy Omar rek. Boo jëlee tamit Abdu Manaaf mii di maamam, turam dëgg mooy Mughiratu. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Waaye dañ koy dàkkantale Badrul Bitaax, weeru Màkka dafa rafetoon lool. Saahibul Kansi nee na kuniyatoom dëgg nag mooy Abdu Samsin, waaye Manaaf turu xiram la. Waaye rafet gi mu rafetoon moo ñu koy dàkkantalee, maanaam ñu koy dàkkantalee Badrul Bitaax, di ko dàkkantalee Abdu Samsin, waaye turam dëgg mooy Mughiratu. Su ko defee geneen maamam ji mooy Qusay. Qusay mile la saayir ba ne abukum Qusay kaana yudaa mujammaan, mujammaan lañ ko daan tuddee. Su ko defee nag bihi jamaa allahu alqabaila min Fihr, ci moom la yàlla dajalee qabail yëpp ci Fihru. Su ko defee moom dafa sori woon nitam ña rek, sori woon nitam ña ànd ak yaayam Fatimatu, nekk ca bilaadu Qudaata. Gannaaw bi baayam gaañoo, baayam fa gaañu mu nekk ndaw, yaayam yóbbu ko rek ca bilaadu Qudaata, tax ñu koy tuddee Qusay yi ngir sori gim sori mbokkam yi ñu nekk Màkka. Waaye turam dëgg-dëgg mooy Mujamma. Boo jëlee Kilaab ca maam yàlla, turam mooy Hakim, dañ koy wax Urwatu. Dafa daan rëbbi di ànd ak ay xaj, moo tax ñu tuddee ko Kilaab. Ñenn ñene déedéet, mi ngi bàyyee ko ci kaalabtul adduwa mu kaalabatu, ci la bàyyee ko muy kaalabtul adduwa mu kaalabatan wa kilaaban. Dafa daan xeex ak noonu yi di leen gañe. Arab yi dañoo baaxoo woon loolu, su ko defee moo tax ñu tuddee ko Kilaab. Waaye lu ci mën a xam ñaar yëpp baax na, benn mu daan rëbbi ànd ak ay xaj, wala benn mu bëri woon lu doon xeex te bu xeexee mooy gañe, ñi far tuddee ko Kilaab. Loolu ñaar yëpp jamtalu na. Su ko defee tamit ndax loolu wa haadihi aadatul arab yusammuna abnaahum, arab yi dañ naan jël seen doom di leen tuddee xaj, ñu leen tuddee gaynde, ñu leen tuddee till, ngir gàtt nga ci ñoom ak njàmbaar, ñi ragal leen. Seen jaam yi ñu leen di tuddee tur yu rafet, lu mel ni Masruuq, lu mel ni Yasaar, lu mel ni Rabaax, ngir bëgg buñ leen di jaay man caa xam maanaam bénéfice. Boo jëlee Muratu ca maam yàlla ak Kaab ak lu ayu ak Xaalib ak Fihru, waaye loolu duhut seen tur ya de. Boo jëlee Kaab ala kulli haal mooy tekki rek ku yëkkati ku daraja, ku màgg, ku foor, ku tedd. Moom nag ci lañ daan taarixal njëkk yonent bi di juddu, lañ daan taarixal ci juddu Kaab. Gannaaw si gi bi Abraha ñëwee di kii ñay wa ak ñayam ya danañ ci xeg si, ci lañ commencé di taarixalee ci ñëw ak Abraha amal fiili. Waaye njëkk lool ci moom rek lañ daan taarixalee, ngir ak màgg gi nga xam ne Kaab màgg na ko. Waaye turam dëgg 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 duhut Kaab. Su ko defee moom mooy kii beesal limu Quraysh yi, giir yi. Waaye Kaab mooy tekki rek boo demee ci Kansul Asraar azimul qadri indal arab, loolu lañ koy wax. Su ko defee nag diggante fi mu génnee àdduna ak fi Abrahati ñëwee pour di kii ñay wi ne day toj ci Kaaba gi, 500 at la ak 60. Boo demee ti iktifaaw loolu la wax, waaye moom nag ci lañ doon taarixal. Kon Kaaba ngoog lu ay dañ koo tasxiir rek ci la a mooy firi nagu njaaxal. Moom lañ koy tudd ci maamam yàlla Xaalib.
Dafa bëri woon lu mu doon xare di gañe rek ñi far tuddeeku ko. Boo jëlee Fihru mooy firi doj rek, waaye moom nag ci la mbooleem xabaayilu Quraysh yi ci la soqee ko. Moom boo leen dàqee rek ci moom la ñu daanu ji. Su ko defee tamit Quraysh yi moom lañ ko tuddee noona, waaye loolu rek mooy wax ji moom. Su ko defee kon nag Malik ak Nadir, Kinaanatu minhum Xusaymatu ak Mudriku, ñooñ la. Kon boo jëlee Nadir ca maam Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Kinaanatu ca maam Yàlla, waaye tamit Xusaymatu ca maam Yàlla, Mudrikatu ca maam Yàlla. Ñii ñooy maami yonantu bi. Ilias noonu, Mudarul Xamra noona, Nisaar ak Maat demeet, ñoom ñooñu ñooy ay maamam ba ci Adnaan. Moo tax maam Xalifa ne Adnaan ñëpp ci dëppoo booy lim ba ci Adnaan. Moo tax ma ne summa Adnaanu bittifaaqi walakin baadahu qad taxaalafa al anbaaw. Dafa bëgg wax ne maami yonantu bi dafa am loo xam ne muttafaq la, li ko doree ci Abdullahi ba ci Adnaan muttafaq la, ñëpp ci dëppoo. Waaye nag li ko doree ci Adnaan ba ca Ibrahima muxtalaf la, dañ cee wuutee. Moo tax mu andi ne walakin baadahu qad taxaalafal anbaaw. Ñii ñooy maami yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Maamam yu tedd yu sell yaa ngoog. Maamam yi ne boo leen di jël, ñoom tamit dañoo njaboot. Maamam yu ne am nañ ay njaboot. Tabaarakallaahu, boo ma toppee suba ci waxtu wi nag ma limal la njabootu maamam yi. Maamam yi kenn ku ci nekk ñaata doom nga xamoon. Su ko defee tamit su ma ci bàyyeekoo limal la maamam yu jigéen yi. Tabaarakallaahu, ba ko defee nag door a ñëw nag ci yonantu bi, door a dugg ci ay jaar-jaaram ak dundam beeg li xaju lu ci aju lépp. Topp ma suba ci waxtu wi insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.